Leen ak jàmm. Dañuy tàmbalee yéenekaay yi ci nomination yi nga xamante ni ñoo tukkee démb ca Conseil des ministres. Bu ñu dégloo Source A, kii di général Moussa Fall dàkk nañ ko, ndax moom journal bi gis ni ci bakkan yi nga xamante ni jot na rot diggante mars atum 2021 ba juin 2023 toll ci 51, 29 ci Ndakaaru ak ca Ziguinchor. Waaye itam ab soxna soo xamante ni mu ngi tolloon ci 15 at, ñu faat ko ca Ngor. Ñu wax ni gendarme yi seen loxo dafa laale ci yëf yi. Ba tey jilee ibbiw ñu l'enquête ci yëf yi, waaye moom président Bassirou Diomaye Faye jël ndogal dàq général Moussa Fall, moom mi nga xamante ni bu ñenn ñi jàppee loxoom dafa laale ci lii, ñeneen jàpp la ca des. Teewul mujj nañ ko jële ca bopp Gendarmerie nationale. Journal bi gis ni Diomaye daal ab baleem la jël daal di faxas ci direction générale yu bëri. Laas feelu ko gis ni bale boobu nag faxas na ñu bëri ci bopp direction générale yi. Gannaaw moom général Moussa Fall mi nga xamante ni dàq nañ ko ci bopp Gendarmerie nationale, Abdoulaye Dieye jóge na ca bopp AIBD, Racine Talla nekkatul njiitu RTS, Abdoulaye Baldé ñu jële ko ca bopp APIX, Mountaga Sy ñu jële ko ca bopp port autonome bu Ndakaaru, waaye itam kii di Cheikh Issa Sall ñu jële ko ca bopp CDC. Enquête moom li mu gis mooy Ousmane Sonko moo tabbu ay nitam, def ci xëtam mu njëkk photo général Martin Faye di njiitu gendarmerie bu bees, Fadilou Keita di njiitu CDC, Waly Diouf Bodiang di jiite jamono jile port autonome bu Ndakaaru, waaye itam kii di Pape Alé Niang nekk njiitu RTS bu bees. Le Témoin nee na Bassirou Diomaye Faye gox na ay bopp ci direction générale yi ak société nationale yi lee, muy ca port, ca RTS, ca APIX, ca CDC, ca AIBD, ca SAPCO, ca ONAS, ca domaine, ca pôle urbain bu Diamniadio. Kuréel yi yëpp am nañu ay njiit yu bees. Tax ba Sud Quotidien gis ni ab jaxasoo bu rëy moo daal di am démb ca Conseil des ministres. Libération feelu ko, tuddee ko ab jaxasoo ca gendarmerie, ca domaine, ca port, ca CDC, AIBD, poste, RTS, SICAP, SNHLM, SAPCO, pôle urbain bu Diamniadio ak ca ONAS. Ndax kii di général Martin Faye mooy njiitu gendarmerie, Abdou Ñing di jiite domaine, Pape Alé Niang ca RTS, Bara Diouf ca pôle urbain, docteur Cheikh Dieng ñu jox ko ONAS, Waly Diouf Bodiang ñu jox ko port autonome bu Ndakaaru, Bakary Sega Bathily ñu jox ko APIX, Cheikh Bamba Dièye di njiitu AIBD, Fadilou Keita ñu yóbbu ko ca CDC, Maguette Kane ñu jox ko lii di poste, Bassirou Kébé di njiitu SNHLM, Mouhamadou Mokhtar Magassouba di njiitu SICAP, Serigne Mamadou Mboup ñu jox ko lii di SAPCO, waaye itam Marie Rose Faye ñu jox ko ADEPME. Ñoom ñi ñëpp démb la leen njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di tabb. Tax ba Vox Populi gis ni projet bi nag mu ngi teg yoonam ci bopp direction générale yi di duo Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñoom ñu ngi indi ab coppite ci système bi. Waaye La Tribune moom li mu gis ab tab bu yaama neex la ko daal di tuddee. Ñenn ñi yat bi dal seen kaw, ñeneen ñi nag ñu daal di leen neexal. Les Échos feelu ko ni ab coppite bu rëy moo am ci direction générale yi. Projet bi nga xamante ni moo doon wax ni ay appel à candidature moo am, loolu dafa mel ni dañ ko daal di gas suul. Yëf yi ab séddoo gâteau la gën a ndiroo buñ ko dégloo moom Les Échos. Bu dee moom Diomaye def na nag ay coppite ci direction générale yi, leneen lu mu war a indi coppite mooy dund gu cher gi. Bu ñu dégloo Walf Quotidien, moom njiitu réew mi nag jàpp na ab date ngir ñu daal di wàññi dund gi. Loolu bokk ci beneen ndogal goo xamante ni tukkee na démb ca Conseil des ministres. Beneen ndogal bu fa tukkee di ñi nga xamante ni ñoo yàqule woon ci manifestation yi amoon ca atum 2021 ba atum 2024, ñoom ñi lee bu ñu dégloo Le Soleil national dinañ leen defal ab ndàmpaay. Ndax moom njiitu réew mi nag sàkku na ci élimaan jëwriñ ñi mu taxawal ab commission boo xamante ni mooy saytu képp koo xamante ni da nga loru woon ci manifestation yi lee, ñu daal di lay jox ab ndàmpaay. Ñu àddu ci tàggat yaram ak Record, ñëw ci jongante bi doxoon démb diggante Liverpool ak Everton. Everton bu Idrissa Gana Gueye nag moo jël ndam li, waaye journal bi nee na moom Gana Gueye lam fa def yëf yi comme cu. Ñu jeexale ak Stade, moom journal bi di ñu fàttali nag ñeent ñi ñoo xamante ni ñu ngi nekkoon ci championnat yay am ca Europe, daan fa def lu mucc ayib, di Moussa Sow, Papiss Demba Cissé, Mamadou Niang ak kii di Sadio Mané. Gis na ni nag jamono jilee ñi nga xamante ni ñoo bëgg football namu nañ leen loolu.